Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilah wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ak yéen ci seen ñetteelu jotaay ci téere bu am solo bii di Muxtasarul Aqidati al Islamiya. Tey nag laaj bi mu samp mooy: ginnaaw bi ñu xamee li tax borom bi sàkkuñu ak naka lañ koy jaamoo, laaj bi mu samp tey mooy ndax dañuy jaamu Yàlla di xemem li nga xamante ni mooy aljanaam, waaye di ragal li nga xamante ni mooy safaraam. Hal na'budu Allaha xawfan wa tamaa? Naam. Kon loolu mooy laaju tey bi. Laaj bi nag mu nekk laaj bu am solo, ndax laaj la boo xam dafa ñëw ngir tontu yenn kuréel yu sànku yi. Bokk na ci ñoom sufiyanke yi nga xam dañuy wax ni ñun de li tax ñuy jaamu Yàlla du caagee ni dañoo ragal safaraam wala xemmem li nga xamante ne mooy aljanaam, waaye li tax ñuy jaamu Yàlla benn jubluwaay la, mooy ngir dañoo bëgg Yàlla, xubban lillah faqat. Loolu dong moo tax ñuy jaamu Yàlla. Loolu nag laa shakka ni réer la ak cànkute la, teguwul fenn ci lu dul xalaat bu gàtt ak li nga xamante ni mooy ñàkk xam. Kon dañuy wax ni naam, alquran ak sunna li mu tettale ci dégginu saxaaba yi ay ndëslaay yu leer nañ, muy yoonu yonent yépp, mooy ñoom dañ daan jaamu Yàlla ngir bëgg borom bi subhanahu wa taala, waaye xemmem aljanaam, en même temps ragal li nga xamante ne mooy safaraam. Kon ngir tontu ñi nga xamante ne mooy kuréel yu sànku yi wax loolu ni ñun duñu jaamu Yàlla ngir bëgg xemmem aljanaam wala ragal safaraam, dañ naan leen yéen wuute ngeen ak tariqatul quran wa sunna, wuute ngeen ak li nga xamante ne mooy tariqatul anbiya, te mooy yoonu yonent yi. Xanaa borom bi waxul ni innahum kaanu yusaari'una fi lxayraat wa yad'unana ragaban wa rahaban? Aay boobu rek doy na sëkk. Wa kaanu lana xaashiin. Ñoom yonent yi, ñoom ñépp, yusaari'una fi lxayraat, dañ doon njëkkante ci yiw, ànd ak loolu wa yad'unana ragaban wa rahaban, dañ doon jaamu Yàlla di ko ñaan, di xemmem li nga xamante ni mooy aljanaam, waaye tamit di ragal li nga xamante ni mooy safaraam. Kon tontu bi rek doy na sëkk ni ñoom dañoo wuuteeg tariqat quran, wuuteeg tariqatul anbiya, waaye tamit dañoo xam ni am dañoo ñàkk xam ni maam bëgg borom bi subhanahu wa taala ak xemmem li nga xamante ne mooy aljanaam ak ragal li nga xamante ne mooy safaraam, loolu amul contradictoire, dàqowul. Ndax jaamu Yàlla dafa am ñaari ko séq, lu jar a xam la. Ñaari ko séq mooy lan? Mooy ñu tuddee kamaalu zull wa tamaamul mahabba. Jaamu Yàlla boo gis ci ñaar yi ci lay existé woo, te yonent yooyu yëpp dañoo taxqiq loolu, mooy kamaalu zull wa tamaamul mahabba. Waaw, mooy am cofeel gu foor ci borom bi subhanahu wa taala, ci lim la digal nga koy def. Moo tax Yàlla mbëggeel gi ñuy bëgg Yàlla kenn du ko yemaleeg lenn. Looloo tax ñuy tënku ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Kon kamaalu zull wa tamaamul mahabba mooy màggal borom bi, mokk rumbux, nekk ak jaam, al ubudiya nga xamante ne maqaam gënu koo kawe ci diggante jaam bi ak borom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaam, Yàlla subhanahu wa taala ci palaas yi nga xamante ñooy gën a kawe, abd lay utiliser foofu. Ñu bëri nag dañoo jàpp ni ñoom wasfu leen li nga xamante mooy al ubudiya, ni ay jaam lañ, loolu ak doy del la. Déet. Moo tax jaam bi doo mën a jege borom bi subhanahu wa taala da ngaa mokk rumbux, nekk ak jaam, nangoo nekk ak jaam. Subhaana alladi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi, tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi. Kon baatu abd mooy ñëw foofu. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kon nekkete amul contradictoire, dàqoowul bëgg borom bi subhanahu wa taala ak xemmem li nga xamante ni mooy aljanaam, waaye ragal li nga xamante ni mooy safaraam. Kon jaamu Yàlla yooyu ñoo ko composé: tamaalu dhull, kamaalu dhull wa tamaamul mahabba. Moo tax bëgg gi ngay bëgg borom bi subhanahu wa taala moo lay yóbbee nga xemmem li nga xamante ni mooy aljanaam, waaye ragal gi ngay ragal borom bi subhanahu wa taala di ko màggal moo lay yóbbee nga ragal li nga xamante ni mooy mbugalam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci alquran karim saa su nekk mu ñuy digal ni fattaqu naar, ragal leen safara. Waaw, qu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen fegal seen bopp safara ak seeni ñoñ. Kon borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo ñu digal ñu jaamu Yàlla, moom ci boppam moo ñu bëggloo àjjana, xemmem loo ñu ko, waaye ragal loo ñu li nga xamante mooy safara, bal neen na ngeen fegal seen bopp safara ak seeni ñoñ, ak seeni ñoñ. Kon ñoom la ñuy wax, kuréel yooyu sànk yooyu dafa wuuteeg tariqatu Quran ak sunna. Kon amul contradictoire ci li nga xamante ni mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala, bëgg ko, waaye xemmem li nga xamante ni mooy lan, mooy aljanaam, waaye ragal li nga xamante ni mooy safaraam. Moo tax yonent bi alayhi salaam, wax dëgg Yàlla, moom danaan ñaan Yàlla subhanahu wa taala aljana, Moo tax sax dafa dénkaane salawaatu rabbi wa salaam alayhi ni boo leen demee bay ñaan Yàlla àjjana, ngeen ko ñaan alfirdaws. Waaw, alfirdaws mu ni fa innahu wasatul jannati wa alaha. Waaw, mu ni wa fawqaha arshu Rahman. Allahu akbar. Kon yonent bi dafa digle, dénkuñu ni bu ñu demee bay ñaan aljanna ñaan Yàlla firdaws, ndax mooy àjjana bi gën a neex te moom fa lay nekk, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kon li ñuy wax mooy ñii di wax naan ñun duñ jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana wala xemmeem ko wala ragal safaraam, mais dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg Yàlla, dañ naan leen ñooñu la ñuy wax ay naxasa xandang la. Dafa wuuteeg tariqatul quran wa sunna, wuuteeg li nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala digle, moom mi nga xamante ne moo ñu dig ñu sàkku àjjana, waaye tamit daan ñuy ragal loo li nga xamante ne moom mooy safara. Kon loolu moo tax mu ni kon naam, dañuy jaamu Yàlla xawfan wa tamaan. Naam, moo tax mu ni Yàlla mu ni wad'uuhu xawfan wa tamaan. Waaw, xawfan mooy ragal safaraam, tamaan mooy xemmem ci li nga xamante ne mooy aljanam ja. Mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan ñaan Yàlla àjjana, asalullah aljanna wa a'udhu bihi min annaar, maa ngi ñaan Yàlla àjjana di muslu ci li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy safara. Kon loolu mooy jullit de daa iman day nekk bayna al xawfi war rajaa. Moom la ahlu sunna di wax ne al Muslim yakunu bayna al xawfi war rajaa. Maam doo notal li nga xamante ne mooy ragal, waaye doo notal tamit li nga xamante ne mooy lan, mooy xemmem. Da ngay nekk ci diggante bi. Moo tax Yàlla mu ne innahum kaanu yusaari'una fil xayraat, yonent yi, wa yad'unana ragaban wa rahaban. Kon bu ñuy jaamu Yàlla dañ koy bëgg, waaye tamit xemmem li nga xamante ne mooy aljanaam, waaye ragal li nga xamante ne mooy safaram. Fa ñuy jeexalee mooy Ibnul Qayyim wax ju am solo ju mu wax bu jar a bàyyi xel. Nee na ñi nga xamante ne ñoo tàbbi ci njumte lu ni mel, li leen ci tàbbiloo mooy ñoom dañu jàpp ne àjjana daal ay garab ñoo fa nekk ak ay xéewal, lekk ak naan, ay fruits, bànneexu jigéen ñi, xurul ayn. Mu ne ñi ñoo gàtt gis-gis, ñii ñoo gàtt gis-gis, jàpp ne safar tamit la fa nekk rek mooy ay mbugal ak lakk la, wala li nga xamante ne mooy yeneen ak yeneen fa ak ci wàllu mbugal. Mu ne ñii ñoo gàtt gis-gis, aka ñoo gàtt gis-gis. Waaye àjjana nee na ismun li daari naimi al mutlaq al kaamil. Àjjana bu ñu ko waxee nee na tur la bu am mboolem xéewal yoo xamante ni amul fu mu yem, waaye la ca ëpp solo mooy Yàlla kontaan ci yow nga gis ko, ru'yatullah, allahu akbar. Xamante ni naafiq yi yéefari ëllëg duñ gis Yàlla, dara gënta metti nga dee gisoo Yàlla. Waaw, allah mustaan. Ki nga xamante ni moo bind àdduna bi, bind asamaan ak suuf, amoon kàttan di def, di buum di buum mi, nga dee gisoo ko, loolu moom pertaange gënu koo nekk pertaange. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax sax na ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko Yàlla waxee, wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira, dañuy gis seen borom ëllëg yawmal qiyaama. Ci xadis Suhayb, Sahih imam Muslim, yonent bi salaam moo firi ni lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla dañ koy gis ëllëg yawmal qiyaama, way gëm ñi mu ñu duggee àjjana, te loolu mooy xéewal gi gën a gën a gën a gën a féete kaw, gis borom bi subhanahu wa taala di ko dégg muy wax ak yow. Ibnu Qayyim mu ni ñi nga xamante ne tàbbi nañ ci njuumteel naan dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg ko, donc ñoom dañu jël àjjana daal def ko ni xéewal la ak bànneex, fekk ni àjjana tur la boo xam dafa ëmb mbooleem li nga xamante ni mooy lan, mooy xéewal. Ba ca gën a màgg nag mooy gis borom bi subhanahu wa taala di ko dégg muy wax, nga jiyee ko lool, waaye mu gërëm la, ar-rida min Allah azza wa jalla. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci suratu Tawba bi mu digee ñi nga xamante ni ñooy way gëm yi, waada allahu alladina amanu wa amilu salihat, waada allahu alladina amanu wa amilu salihat, wala waada allahu almuminina walmuminat, waaw, waada allahu almuminina walmuminat jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Lu mu ci teg, wa ridwanu min allah akbar, allahu akbar. Kon Yàlla bi mu diggee way gëm ñi, waada allahu almuminina wal muminat, way gëm ñu góor ñi way gëm ñu jigéen ñi, ajjana jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adn. Lu mu ci teg, Yàlla mu ni wa ridwanu min allah akbar. La gën a kawe ci àdduna nag mooy Yàlla gërëm la. Moo tax ñi jël àjjana tënk ko ci ay mbir yoo xamante ni palpable, dañoo nax seen bopp, xamuñu. Kon ngërëmul Yàlla moo gën a féete kaw lépp. Yàlla gërëm la, nga koy gis, jege ko, di dégg waxam ci biir àjjana subhanahu wa taala. Waaye safara tamit la gën a yées ci safara mooy Yàlla mer, merub Yàlla tabbi sa kaw. Yàlla na ci Yàlla musal. Ku merub Yàlla tabbi sa kaw kenn gënu laa tuskare. Kon dañuy wax ni ci tënk dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg ko, waaye tamit xemmem li nga xamante ne mooy aljanaam, waaye tamit ragal li nga xamante ne mooy safaram. Kon yooyu dàqoowut. Te lii mooy yoonu alquranu karim, yoonu yonent yi. Kon foofu lañu yem incha allah jotaay bii di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.